La mystique du travail. Loolu bokk na ci principe yi sumb Njaarnde gi, bokk na ci principe yi nga xam ne bi mu fi jógee sori Njaarnde, mu remplacé ko Jaksaaw. 1902 la fi jógee sanc Tiwaawan, 1904 la sant Jaksaaw. Mu sa nangu dundee ñaqu jàmbur. Moo njëkk a bind ci téere, bind, waxuma wax de ñu naan nettali moo am lu dëgër rek lu dëgërul, mais bind ci téere ne laaj addiya corruption mënu koo paase. Laaj addiya corruption mënu koo paase. Sëriñ bi laaj addiya ak taalibe bi joxe addiya, buñ déggoo ci addiya ji, ñoom ñaar corrompu ak corrupteur la. Il a écrit noir sur blanc. Ndax dafa wax ne bala ngaa joxe addiya, sa soxlay kër war naa jeex ba dara desatu fa ci devoir boo war a def, nga dese dara. La nga dese gannaaw bu sa soxlay kër jeexee, sa soxlay waajur, bu sa soxlay kër gi féetee boor, sa soxlay waajur féete boor, say dëkkandoo nga xam gisoo ci koo xam ne war nga koo mën a dimbale ngir mu jóge ci jafe-jafe amul. Bu boobaa war nga mën dans la solidarité ci li nga moom mu lew la te dara waral du ci copp ci jox sab sëriñ. Nee na bu fekkee nga am bor ba ngay joxe addiya, tu es un corrupteur. Sëriñ bi ko nangu, c'est un corrompu. Daa nag c'est la mystique de la dignité par le travail. Njaarnde, Jaksaaw, Tiwaawan témoin lañu ci volonté bi mu amoon moom Cheikh Seydi Hadji Malick tabax lii ñuy tudde tey depuis 40 ans ci réew mi autosuffisance alimentaire.